Asalaamaaleykum, ñu ngi donc mbooloo mi ñu fekk fii di leen jaar ci weeru koor bu màgg bi, di ñaan Yàlla donc muur ñu ci leeru Sëriñ Tuuba. Ñu ngi ñëw di wuyu ci turu PAMECAS, muy mutuelle d'épargne et de crédit bu yëngu fii ci Touba. Mutuelle boobu aussi mu ngi bokk ci benn réseau boo xam ne réseau national la, mais day yëngu ci wàllu di dimbale nit ñi nga xam dañoo bëgg a liggéey te amuñu ay moyens. Ñu baaxoon nag chaque at bu ñu liggéeyee, lépp loo xamante ne tegu na ci liggéey bi, day am benn fonds bu ñu ciy génne pour yóbbu ko ci wàllu social. Ñu nekk Touba rek di fi liggéey te nekk ay taalibe Sëriñ Touba, te amoon yéene lool aussi ci suñu biir liggéey liggéeyal ci Sëriñ Touba. Moo taxoon ñu ne woon dog at bi daal dañu tàmbale indi suñu barkeelu. Naam, xeeb nañ ko lool, waaye daal ñu tabal suñu loxo, di ñaan aussi ci barke Sëriñ Touba ngeen dolli ñuy ñaan ba liggéey bi nga xamante ne moom la ñu fi liggéey, Yàlla barkeel ko ba déwén bu jotee liñ fiy indi donc sut lool suñu njort. Waaw, loolu daal moo doon tànk yi. Ñuy leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm ci bunt bi ngeen ñu ibbil. Donc ñu ngi leen ci sant bu baax a baax a baax, macha Allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sëñ Moussa Dieye, ñu ngi lay nuyu, di nuyu sëriñ Baba Sow mi nga àndal tamit, waaw, ak sëñ Moustapha Ñing ak mboolem kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci PAMECAS, di tàmbulee ci kaw ba ci suuf, rawatina yéen ñi nga xam ne yéen nekk fii ci Touba. Di leen nuyu ci turu daayira Muxaddamatul Xidma ci njiitul sëriñ Afiya Bousso ak mboolem daayira bi ak kilifa yi nga xam ne ñoo taxaw, muy sëñ Cheikh Abdou Mbacké ak sëñ Saliou Niang, ñoom ñi ngir ñu wutu fi mboolem daayira bi. Di am mbégte mu rëy rëy tamit ci recevoir leen ci li nga xam ne da ngeen ko indi ngir jàppee ko ci liggéey bi nga xam ne daayira bi mi ngi koy def ci di recevoir jullit yi fii ci jumaa ji, ngir di leen dogal, di fi def ay waxtaan. Mën nañoo wax ne li fi daje par jour ëpp na 4000 nit. Bu dee démb sax moom daanaka moom mën nañu wax ne 6000 nit mën nañ ko. Kon li ngeen fi indi nii, sëñ Saliou mi yor magasin bi, daanaka bët bu set moom lu néew néew ñeenti saako yi suukar danañ ko suukaree ci ay jumtuwaay bu mu dox. Kon loolu kon laaj na lu bëree bëri. Kon nag su ngeen ñëwee indi fi barkeelu yi ci turu PAMECAS, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, ndax loolu acte bu rafet la. Su ngeen ñëwee ci dëkk bi di fi liggéey, di jàppale nit ñi, di leen financer, di leen jàppale ci seen wàllu liggéey, ngeen gis ne tamit solidarité ak social jaadu na ngeen participer ci. Ngeen gis ne jumaa ji li fiy dogee bari na bari waaye goo xam ne jaadu na it PAMECAS seen loxo dugg ci. Loolu dañ koy rafetlu te di leen ñaanal suñu borom gën leen a dolli ay succès, gën leen a dolli ay ndam, ba li ngeen yéenee liggéey ci dëkk bi yëpp ci yaatal ak dimbale nit ñi ci seen wàllu finance, ngeen amee ko ni ngeen ko bëggee wala nu kawee suñ seen jort. Barke Xaadim Rasul. Jërë ngeen jëf. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Amiin.